Ma gis mooy jullit la d'abord. Li ma gis it mooy nit ku dëggu la. Daf ma koy wax man, nit ñi dañ naan Taïb Socé dafa dëggu wala boog dafa naqari deret. Toog naa mu ne ma ku la jegewul du la xam, ndax maag yow dañ bokk tuuti jikko parce que dañoo xaw a dëggu. Daf ma koy faral di wax. Yàlla def itam ci yu bare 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 ñu ciy dund. Nit ku baax la, nit ku yaatu la, jullit la.
Macha Allah.
Daan nañu jiite ci fi ñu doon dëkk ci jàkka ji. Daan nañu jiite su ma ñëwee mu ne oustaz demal, ma ne ko noo demal, mu jiite ñu timis yoon yu bari. Gis naa ne xol bu yaatu la am. Parce que fi ñu nekkoon doon fa dund, amoon na nit ñu bari ñu néew doole ñoo xam ne ñu nga fa. Mais jamono ba mu fa nekkee, ñëpp la daan dimbali. Li këram daan indi ci lekk, ñëpp a ci daan lekk. Ma gis muy def ay bon, di bindal ay nit ay bon, ñii di am problème seen kër, mu defal leen bon, ñu jël ko yónnee ko. Nit ku yaatu la, nit ku xol bu yaatu la yor. Gis naa ne canal ya fa nekkoon, canal yi moo abonné canal yi, jënd antenne yi, di fay canal yi, gars yi di seetaan chaque mois, chaque mois canal bu nekk mu dugalal la 5000.
Macha Allah.
Xam nga loolu bu ko neexoon chambre am rek mu dugal fa, mais ñëpp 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 la defaral. Loolu bokk na ci li ma gënoon a jaxasoo ak moom. Parce que nit ku baax la, nit ku yaatu la, nit ku bëri yërmande la, nit ku jullite la, ku bëgg yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Nit ki bu génnee àdduna, boo demee ci armeel yi da ngay xam ne sa boso ngi ñëw. Boo ñëwee ci kër gi da ngay xam ne sa boso ngi ñëw. Su ko defee nga préparel ko. Àdduna, wolof Njaay day wax ne demal maa ngi ñëw la. Thione Seck woy na ko. Xam nga Thione dafa woy àdduna yëpp, lu bëri daf ko woy. Parce que maa ngi wax léegi ne xaw na wuute ak woykat yu bari, dañuy woy rek di sàmbaay mbayaan seen i géwél. Moom day téye bic di woy ci xam-xam, di def ay poésie. Daan nañu toog Cap Manuel, mu di ma laaj ne moom utal ma benn baat boo xam ne dafay jeexee la wala dafay jeexee na. Ñii bind xam nañ li may wax lan la. Poésie dafay am rime. Daan na bind di ma laaj naan ma naa ko jox poésie, ma jox ko benn baat, mu boole ko ci la muy bind. Kon woykat la boo xam ne du woy rek mu neex rek muy woy, mais day gëstu ci xam-xam di woy, woy yoo xam ne dafay jëriñ société bi. Loolu defe naa ne du ma ko commentaire, Sénégal yëpp gis nañ loolu.
Macha Allah.
Vraiment nit ku baax, nit ku yiw la. Yal na ko Yàlla yéegee ci maqama yi gën a ko.